Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsax bu doonum góom bu ñuy faj Le Quotidien nee nañu ma ngay gas-gas yi naa ci ba léegi, ndax démb rek yéenekaay bi nee nañu marinub Sénégal jàpp na ci waaxi Ndar yi gaalug looco gu yaboon 118 migrants, 118 migrants yu bëggoon a mbëkk jaare ci géej gi ngir dem bitim réew. Vox Populi nañu 118 migrants yooyee bi leen marinub Sénégal di jàpp ci géej gi, di leen wàññi ba di leen delloosi, booba fekk na am na geneenu gaal gu ñu jàppoon ci waaxi Louga yi, mu di gaalug looco gu defoon 242. Libération xëy moom it ci xëta mu njëkk li ñu naan Barça wala Barsax, gaal gi fi déparé woon ca Fass Boye doon dem Espagne te far teere ji Cap Vert, 60 doomi aadama ak ñett yene woon ca gaal ga te far faatu ci yoon. Libération mi ngi ñuy nettali yu garaaw te yéeme yu xewoon ca tukki ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñoom ñoo ñene woon ca gaal ga, bi ñu defee 9 fan ci yoon wi ci la motoru gaal gi paan. Ñene woon ca gaal ga doon jéem a joow gaal gi waaye mujjuta sotti ndax dañoo mujj réer. Bi ñu nekkee ci géej gi ba dafa 20 fan, amatuñu luñ lekk, amatuñu luñ naan, ci la jafe-jafe yi tàmbalee. Dem nañu sax ba jàpp benn mbonaat lekk ko waaye mënalu leen lu bari. Ci la ñu tàmbalee faatu benn benn, ñii xiifa leen rey, ña ca des aw mar moo leen rey. Ñu bari ci ñoom nag dañoo lab ci géej gi faatu, ndax ba ñu demee ba mënatuñoo toog ci gaal gi ci la ñu décidé ne dañuy sóobu ci géej gi. Ci ñi ne woon ci gaal gi ba tey, Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo mujjee dof, seenum xel wëlbati ko, dañoo mujj wut ay buum yeew leen ci biir gaal gi ngir mën leen a calmer. Doomi Sénégal yi des ci géej gi ak nit ñi des ci tali bi ci accident, journal La Tribune mi ngi laaj ndax du ay xarxa fuufa ak i xërëm ñoo fa jaar. Ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur. Njiit réew mi Macky Sall moom la xëyee, tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ak remaniement gi ñuy njoxt ci gouvernement bi fan yi. Li ci L'Observateur gis moo di Macky Sall mi ngi ci virage bu mujj, waaye virage bu danger. Waa Benno Bokk Yaakaar yi wër candidat unique, anki dina kay nee nañu moytu li daloon waa Benno Siggil Sénégal dal leen, ndax bu ñu fàttalikoo 2012, kii di Moustapha Niasse ak ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, jëfin yu ni mel moo leen yàqaloon ba taxoon Macky Sall jaar ci seen kaw jàll, déggoon son excellence monsieur le président. Bukki boobee màttoon waa Benno Siggil Sénégal ca yooyu la jamono, anki dina kay nee nañu mi ngi yeeroo ak a yod waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xamaguñu kan mooy seen candidat, te ñi bëgg doon candidat gis nañu it ku ci nekk ci ñoom wàcc ci terrain bi di baataral campagne sa bopp. Youssou Ndour mi ngi waajal lu rëy. Journal Les Échos moo ko bind ba dañuy wax ne liberté d'action bi mu amoon ci la fas yéene delluwaat, nekk ci mbiri boppam di doxal. Moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu démissionné na ci poste ministre conseil ba mu yoroon, réeréwu ci nag ak Macky Sall benn yoon. Yéenekaay bi dellu si na it ci loyauté gi dox ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall ci diiru 12 at yi fi Macky Sall def. Léegi nag li mu fas yéene def yite ci wàllu politique moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu moo di wut lu dolli doole mouvement politique am bii di Fekke ma ci boole. Ñu booloo ànd dem ci Source A seeti Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu dakkal na grève de faim bi mu doon def, mi ngi lekk waaye la muy lekk bariwul, ndax moom Ousmane Sonko doole ju mu mën a sàqamee aw ñam sax amu ko. Bitee li ñu koy sampal moo koy dolli doole ak as néew ak di ko mottali li mu war a lekk. Góorgóorlu yi mu di borom kër yi koy taqale, Le Témoin nee nañu dee nañu wet. Li leen rey ba ñu dee, journal bi nee nañu mooy njëgu dund gi nga xam ne heure bu ñu xëyee dafay gën di seer, dépense di gën di yokk. Loolee tax na jamono ji ñoom ñëpp a sës ne saa yu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk, facture ndox yu courant yi di leen bëgg yóbbu sil xafar, luyaas bu seer bi dëkkale na njat, école bi war a tijji ak frais yi muy laaj ñëw doggali leen, muy lu mitti lool. Ki am lu ko mitti dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Son yi bu busa la, mooy borom son yi bu télécom, mooy jaaykatu téléphone bi ñu gis ab motard doon ko escorté ci jamonoy màggal gi, motard ba jëloon sens interdit, yëf yi siiw ci réseaux sociaux yi. L'Observateur xëy na dem seeti ko, moom son yi bu busa, borom son yi bu télécom, waxtaan ak moom ngir xam li xew. Nee na histoire bi niñ koy nittali ak ni mu demee du noonu. Jógewul Pikine ak motard bi, mook motard bi ñoo nga déparé Ngaabu. Ngaabu la ñu déparé, te li ko waral mooy nit ñi dañ ko xàmmee otom, ñëw wër oto bi, ndax moom son yi bu busa dafa baaxoo ci jamono ji muy dimbali nit ñi. Bi ñu gisee oto bi nag xàmmee ki nekk ci biir oto bi, ci leen nit ñi ñëwee wër otom, ku ci nekk ci ñoom di sàkku lu mu la mën a jàppale. Mu ne booba fekk na maa ngi yore woon xaalis bu bari ci oto bi, ci laa sàkkoo ñu escorté ma. Son yi bu busa ne li ma def gis naa ne métti nañu bari, ba tax na maa ngi sukk tàll leen samay loxo di sàkku ngeen baal ma àq.
118 doomu Sénégal yu doon bëgg a tukki ci anam yu dëppawul ak yoon, ñu daal di leen kare fële ca Saint-Louis, delloo si Ndakaaru démb ca base navale Amiral Faye Gassama. Bokk na ci ñoom ñett ñu xeetoo ci Gambie, waaye ña des ña nga bawoo ca Foundiougne, Kayar ak Karang. Hôpital Dalal Jàmm fii ci Guédiawaye, directeur ba Moussa Sam Daf weddi xibaar yi laam-laami ci internet gi ne Ndakaaru ak i hôpitalam dañoo manqué couveuse. Demeewu ni, du ñàkk xëy na soxla gi moo dem ba jéggi dayo, waaye couveuse yaa nga fa. Misaal gi di hôpital bu Guédiawaye, Dalal Jàmm nga ak 12 ci ay couveuse. Nawet bi ak ñi njortoon ne ndox yu bari yi dina yàqas lëf ci tool yi, demeewu ni. Borom mi xam-xam ci gëstu bu Ibrahima Diame, safaan wala ñu gis, macha Allah, da koy gën a dëgëral, gën a ñoral. Ñu ñaan suñu borom mottali lépp, incha Allah. Ñëw tàmbalee xibaar rek tukki mi ci anam yu dëppawul ak yoon ak mari nag kilifay Sénégal yu wéy ñoom it di kar yenn ci ay gaal, donte ñenn ci ñoom ñu ngi rëcc teer yi bitim réew, ña ci des faatu ci yoon yeeg yeneen ay jéye. Waaye jàpp leen ci wàllu wàññi geeg kar gi, 118 yeneen yu nu kar ca diwaanu Ndar ba nu yegg si démb ci.
Ndakaaru sax ca base navale amiral Faye Gassama, ñooñee ne ay aji tukki ci anam yu dëppoowul ak yoon, ñu ca bari ñu ngi xeetoo ca Kayar, Foundiougne, Karang, waaye ñett ci soxna yoo xamante ni ñoom nationalité gambienne. Diggante 23 août ak 6 di fan ci weeru septembre, lu ëpp 1500 candidat yu bëggoon kon amal tukki moomee ci anam yu dëppoowul ak yoon, wàññi nañu leen. Capitaine de vaisseau Djibril Diawara bu état major marine yore wàllu opération la ñu ciy teewloog Amadou Sabax Ba.
Diggante mois de mai ak bisu tey, lu ëpp si 1500 nit jëlee nañ leen ci gaal yi doon jéem a dem Espagne, indiwaat leen fii ci Dakar. Loolu nag dañ koy def ndax yoonu mbëkk dafa am ay danger, waaye ku jug dugg ci gaalu looco ne da ngay dem Espagne, yaa ngi teg sa bakken si xott. Te ñun suñu warugar mooy bépp Sénégalais boo xam ne dafa nekk si danger, nekk ci loo xam ne mën na koy indil loraange, ñu jël ay matuwaay ngir jëlee ko ci. Moo tax tey ak fan yi yëpp, Marine nationale bis bu nekk day génne ay gaal yu bëri ci biir géej gi ngir seet ay gaal yu yëpp ay nit yu bëgg a dem Espagne. 2 semaines yi ñu jóge, lu ëpp 1000 nit indi na leen fii ci base bi, jëlee leen ci gaal yi. Waaw, loolu dañ ciy sant Yàlla.
Période bi dafa mel ne période bu favorable la pour migrants yi.
Waaw, dafa am ay période yoo xam ne si la ñuy gën a seetlu ay tentative de départ. Bokk na ci période nawet bi, bokk na ci tamit période yu màggal bi di jege. Moo tax ren ñu gën a renforcer suñu dispositif ba am ci résultat yi ñu am yëpp. Waa tey lu ëpp 100 nit la ñu indi. Ñoom ñu ngi leen fekk ci lu toll ni 180 kilomètres ci biir géej, ci wetu Ndar. Foofu lañ leen fekkee, donc jël leen yëpp leen ci gaal bi tudd Waalo, indiwaat leen.
Ci ñooñee bëggoon a dem bitim réew ci yooyu anam yu dëppoowul ak yoon, bokk na ci ñetti soxna yu xeetoo ci Gambie. Ku ne ci ñoom nag ak motivation di li waral mu soobu ci géej naan day dem bitim réew. Amadou Sabar Ba waxtaan ak ñoom.
Mu xus teg ci am gàcce gannaaw ba seenu gaal marine nationale bu Sénégal teg ko loxo. Soxna si di doomu Gàmbi dafa bëggoon a fekk jëkkëram ca Espagne, waaye bile projet mujjuta antu.
Ñu ne dañ ñu topp si ñoom lu ñu wax. Ñu ne dañ ñu topp, soo dañ ñu gis depuis démba si guddi, waaye soo gisee feeñu wuñ ñu si guddi, mun naa nekk problème ndaxte guddi la. Moo taxit ñu time ñu ba si suba.
Ay atam toll ci 22, mu bañ a wax turam. Nee na pour dem foofee ca Espagne, 400 000 la fay. Xaalis woowee jëkkëram moo ko yónnee woon ngir ñu waaj tabax benn néeg ca kër ga.
Man suma jëkkër moo fa nekka.
Sa jëkkër moo nekk fan?
Waa Spain.
Spain.
Waaw.
So moom moo la jox?
Moom amut kayit, moom mu jox ma de. Xaalis la yóbbu na pour ma sampa néeg. Léegi xaalis boobu laa jël ma yóbbu ko. Ma fay, waaw.
So moom waxoon nga ko ne da ngay ñëw wala?
Déedéet.
Yëgul.
Waaw, yëgul.
Ñaata dee ngeen dee àgg fële na leen?
Ñu ne 4 days or 5 days, waaw. Loolu moo tax ma de ma bëgg a dem. Ndobo naa ko, try na visa fii Sénégal, stamp boobu jëlul.
So ñaata years sa jëkkër mi nga foofu?
Ah.
Ñaata years mi ngi Espagne?
7 years now. Maa ngi toog fii ni du xaar. Loolu moo tax ma ne ko xaaral ma jël xaalisam ma dem.
Soxna si tamit ab Gambien la jóge ca Talinding, di benn ville bu nekk foofee. Nee na lu toll noonu la fay, maanaam 400 000. Soxna si def ay rasta, nee na du bàyyi benn yoon, bu gisaatee beneen gaal dina ca dugg, ndax nee na yaayam dafa sonn lool.
Depuis Tuesday.
Tuesday ngeen dem. So foo leen ki jógee, foo leen quitté?
Wax dëgg Yàlla nag, fuñ déparé moom foofu xaw ma fa. Waa, ndaxte gan laa fi. Suñu waajur yi si coono buñ nekk la, soo moo ñu tax a jóg pour ñu génnee leen si yeneen yi.
Boo gisaatoon beneen yoon da nga di dem?
Wax dëgg Yàlla naa dem, of course naa dem.
Ñu nekk ñetti doomi Gambien yu jigéen yoo xam ne dañoo jóge woon seenu réew ngir dem Espagne, ku nekk ak la ko taxoon a jóg. Waaye nee na ñu fay nañ ci koppar lu tollu 400 jàpp 500 000, waaye seenu gaal marine nationale bu Sénégal ñoo ko teg loxo, ñoom ak yeneen i doomi Sénégal yoo xam ne toll nañ ci 118.
Jërëjëf Amadou Sabax. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye. Ay xibaar tukkee ci directeur ba, maanaam yu safaanoo lool ak lenn ci xibaar yi sa yu ñuy wasaare fan yi ci internet gi, naan daa manqué couveuse, jumtukaay yooyu ñuy denc gune yu matul yeeg yeneen. Loolee dara amu ca. 12 ci couveuse hôpital ba am na ko. Directeur baa ni waxee xam leen sax am na yeneen ay hôpital yu ñëw ngir ak jafandu ci ñoom. Ca ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu ngi ci da gën a yaatal mbir yi, maanaam fexe ba jumtukaay yokk ci mboolem hôpital yi ñeel ay couveuse. Moussa Sam Daf, directeur bu Dalal Jàmm, ñu teewlu ko ak Salamata Ousmane Diallo.
Waaw, xibaar boobu di circuler visé wul hôpital Dalal Jàmm kese, hôpitaux Dakar yëpp la visé pour wax ne couveuse amu ci. May wax ne loolu du li am.
Hôpital Dalal Jàmm am na ay couveuse. Li ñuy wax kay mooy xëj na xale yi yiy juddu soxla couveuse bëri nañu bëriwaay boo xam ne foo dem tey ci hôpitaux Dakar yi day fekk seen service néonatologie fees del. Ñun hôpital Dalal Jàmm, boo koy xool niñ ko tabaxee woon ci njëlbeen ba, cinq places la woon. Ñun suñu wàllu bopp, ñun ñoo ne lii moom ci biir banlieue bi moom du doy, ñu yokk ko, yóbbu ko bu 12 places. Ba pare suñu service de néonatologie du xale yi juddoo Dalal Jàmm kese lay jël. Li am mooy hôpital de référence la. Léeg-léeg xale juddu ci benn poste de santé wala ci centre de santé, léeg-léeg médecin yi woote jàmm, léeg-léeg SAMU yi woote, ñu am benn place, mais du ñu wax ne non, dañu xaar xale bu juddoo Dalal Jàmm. Non, képp koo xam ne woote nga mu am place tey ji, dinañ la jox chance nga dund, donc dinañ la jël ci biir. Maintenant nag mënuñu chaque fois di yokk ay lal, di yokk, di yokk. Non, non, loolu problème lay indi. Ba pare yéen ñëpp gis ngeen li xewoon ci affaire service de néonatologie. Lal boo ci yokk rek day tax nga war a yokk beneen personnel. Tey jii nii ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi def ay investissement yu rëy pour yóbbu ko ci centre de santé yi, pour gën a équiper waat unité de néonatologie yi nekk ci hôpitaux yi, mais surtout également yi nekk ci centre de santé yi.
Moussa Sam Daf, directeur hôpital Dalal Jàmm ci Guédiawaye. Ñu dem ba ca bët gànnaaru Sénégal, dëkk bi di Waawaaw, mu nga ca Madina Ndiathbé, département bu Podor. Du am ndox ci ñoom, askan wa jaaxle ci lool. Ci weneen wàll it, wàllu paju mi, ndax benn poste de santé ba fa woon tëj na 2 at a ngile, médecin ya dellu seen i dëkk. Bu nu sañoon daal muy autorité di kilifa diwaan ga, di kilifa état Sénégal, jàppale leen ci ñoom waaw di dëkk bu ne ci commune bu Medina Ndiathbé. Mamadou Diagne.
Mu nekk ci biir commune bu Médina Ndiathbé, ci biir département bu Podor. Askan wi yeewu ci dëkk bii di waaw waaw daal nañuy génn ci tekkaaral gi ñu amoon di wane seen bopp. Bu ñu sukkandikoo ci ki jiite ndawu dëkk bi di Amadou Ly, mi ngi xam ne lu ëpp 4 at ngi ndox génn ci seen robinet yile. Loolee tax sax ba jigéen ñi yeewu.
Wade ca Diamniadio, suñu gaynde yi nag démb ñu nga doon amal geneen séance d'entraînement, moo di seen ñetteel, waaye dañu ko daal di kon bokk tëj, maanaam kenn teewee ko. Nañu ko waxee nag, Sénégal ak Algérie ñoo di ñaari équipe yi nga xam te ñoom ñoo mujj jël Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2019. Waa Algérie ñoom ñoo gañe woon Sénégal ci final googule Coupe d'Afrique des Nations ca Caire ci Égypte. Ci atum 2022 bi nag si la Sénégal daal di kon bokk jël ndam ni ca Cameroun. Loolu nag di firndeel ni ñaari équipe yooyu bokk nañ ci équipe yi nga xam te ni jamono gii ñoom ñoo daal di teg tànk daanaka ci footballu Afrique. Waaye ci seetlu daal moo di Algérie ak Sénégal, saa yu ñu tase, lu ci ëpp daal Algérie moo cay daal di am ndam. Waaye ki nga xamante ne moo di seen entraîneur wala seen sélectionneur di Djamel Belmadi nee na jogante gii nga xamante ne moo nar a dox seen diggante ak Sénégal mënta yomb benn yoon, waaye tamit yoon la itam pour ñoom ñu waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nama amal ci janvier ci atum 2024 foofu la ci Côte d'Ivoire. Ñu déglu ko.
À ce match du Sénégal, on joue contre le champion d'Afrique en titre. On va dire.
Sénégal moom mooy champion d'Afrique, donc football ak ñoom lu am solo la, équipe bu mag la. Boo seetloo sax match FIFA bu mujj seen diggante ñoom ak Brésil, ñoom ñoo ko gagné. Donc équipe la bi nga xam ni dina tax ñu mën a natt suñu bopp, waaye tamit ñoom dinañu ñëw ngir bëgg a jël seen revanche, ndax boo seetloo at yi passé ñun ñoo leen gagné, rawatina final bi nga xam ni footballoon nañu. Waaye sax ci ay statistiques yi nga xam ni laajte naa ko, nee nañu juróomi match yi nga xam ni mujjee nañ ko fubal, ñun ñoo daal di gagné Sénégal. Donc dinañu am seen supporters yi nga xam ne dinañ ñëw taxaw leen, ñoom it dinañu bëgg a góorgóorlu pour mën a jël seen revanche. Ñun tamit match la bi nga xam ni lu ñu amal solo la, ndax bu ñu nee dañu bëgg a am taxawaay ci Coupe d'Afrique bi, xeetu match yi war nañ koo mën a am. Li ni mel sax tax ñun tamit ñu sawar lool fubal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Sénégal. Lenn nag mën nañ ko wax mooy jamono jii nii am nañu ay joueurs yi nga xam ni ñëwuñu, am nañ ci ñenn ñi nga xam ne am nañu ay gaañu gaañu, waaye du ab lay. Match bi match la bi nga xam ni match de référence la. Tey Coupe d'Afrique bi, bu ñu bëggee def dara, match bi war na doon li nga xam ne war nañ ci jàngat lu baree bare ak nu mu mënti demee nag, jàngat moo ci mën a génn.
Des enseignements, quoi qu'il arrive, qu'on tirera de ce match-là.
Laata waa Algérie di amal jogante xarit googu seen diggante ak Sénégal talaata fii nii ci stade Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio, tey jii ci ngoon ci bu 19h jotee dañu am jogante seen digg ak ñii di waa Tanzanie. Loolu bokk nag ci bëccëg bu mujj lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations. Fàttali nag équipe Algérie moom daal na qualifié ba pare ci li nga xam ne daal moo di Coupe d'Afrique des Nations. Leneen li nga xam mën nañ ko wax ci lu jëm ci jogante yu nar a am tey jii ci groupe E bi, Ghana moom mi nga xam ne moom moo féetee ci place bu njëkk bi daal di am 9 poñ, dina daal di recevoir ñi di waa République centrafricaine féetee si ñetteelu place bi am 7 poñ. Googule waxtu yi tamit Angola deuxième dana tasek ñi di waa Madagascar mi nga xamante ni daal nañ leen éliminé ba pare.
Ci lu jëm nag ci sixième journée googule, Sénégal moom itam dana ca ne ñoom sax ña nga ca Rwanda niki biig wala boog démb lañ fi daal di jóge wutali Kigali di capitale Rwanda. Foofee nag jàppale ni ñoom danañ daal di tas ak ñi nga xam ne ñoo di waa Rwanda ci dernière journée lii di qualification Coupe d'Afrique des Nations ci Côte d'Ivoire. Sénégal nag daal di présenté daanaka équipe A prime moom la daal di yóbbu, ndax ñi nga xam ne ñoo leen daan faral di teewal ci compétition yu ni mel di ñoom Sadio Mané ak ñoom seen dañ leen daal di kon bokk bàyyi fi nii ci Ndakaaru, ñu waajal seen jongante xaritoo seen digg ak Algérie. Ba tax na équipe bi nga xamante ne moom moo fas yéene kon bokk teewal Sénégal ci kooku lay jongante seen digg ak Rwanda moo di ñi nga xamante ne ñoom ñoo gagné woon lii di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel moins de 20 ans yi ak championnat d'Afrique des Nations bi ñu jagleel équipe nationale locale yi. Loolu nag mu nga am ci ndigalu kii di Malick Daf ak itam Papa Thiaw. Match googu diggante Rwanda ak Sénégal danañ ko di doomu Nigéria ak Mohamed Salah di doomu Égypte ñoo di ñi nga xamante ni bokk nañu ci ñu koy xëccu. Waaye bu ngeen xoolee itamit liste bi amul benn doomu Sénégal bu ca nekk. Dana fa fekk nag ay ponkal yu ci mel ni Erling Haaland, Kylian Mbappé ak itam kii di Karim Benzema. Ci lu jëm nag ci góol yi, boo xoolee Afrique daal dina am ñaari góol yi nga xamante ne daal ñoom ñooy xëccu lii di trophée Yachine, di titre bi nga xamante ne dañ ko daal di jagleel meilleur gardien de but. Am na nag ñaari doomu Afrique ku ci mel ni André Onana di doomu Cameroun ak itam doomu Maroc bi di Yacine Bounou. Ci lu jëm nag ci wàllu Ballon d'Or bi ñu jagleel jigéen ñi, leneen mën nañ ko ci wax moo di ñi ñu nominé moo di doomu Nigéria bi di Asisat Oshoala, daal di am 28 at, di jouer ci FC Barcelone. Moom nag bokk na ci nga xam ne daal ñu koy xëccu te sax moom moo di Ballon d'Or africain. Ñu daal di changer discipline, waxtaane Jeux africains paralympiques ñu koy amal foofule ca Ghana, capitale bi di Accra. Sénégal nag bokk na ci nga xam ne daal ñoom ñooy yëngu ci wàllu para basket, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee laago ba pare di toog ci chaise di basket. Ñoom nag démb daal nañu am seen ñetteelu ndam. Laata sax ñu amal ñetteelu ndam googule, ñoom qualifié woon nañ ci li nga xam ne moo di demi-finale, waaye démb dañu gën a dëggal seen bopp seen digg ak Algérie. Sénégal seen digg ak Afrique du Sud, Sénégal moo ko daal di daan 62 à 29. Bi nag di ñetteelu ndam bi nga xam te ne am nañ ko ci googule tournoi, gannaaw bu ñu daane ca njëlbeen ñi di waa Kenya ak ñi di waa Égypte. Dañ si daal di déglu ki nga xamante ne moo di directeur technique national bi di Moussa Lo ci micro Youssouf Bodian.
Match bi jafe woon na trop te ñu xalaatoon nañ ko, ndax Afrique du Sud équipe bu ndaw, équipe bu yàgg a joué basketball en fauteuil roulant la, équipe bu yàgg dem ci compétition internationale yi la. Waaye nag bi ñu duggee ci biir match yi rek, li ñu njëkk a def ci match bi mooy seetlu leen, xool ñoom ne lu ñuy joué. Bi ñu xamee nan la ñu leen joué nag, ñu fekk si leen ci agressivité la ñu doon jaay, ñu boole ñu it ñu ni fekk leen ci seen agressivité. Bi ñu demee ba nga xam ne nag ñoom ci digg bi ñoom dem nañu ba à une position boo xam ne xam nañ ne lii mi ngi leen di xaw a métti, ñu changé waat seen équipe, indi xale yoo xam ne dañoo ndaw ba pare gaaw mën a dem. Ñooñu bi ñu leen indee, ñu nit ñu xool xam ne ñii ñu ndaw lañ te suñu mag ñi mën nañoo daw ak ñoom te ñoo leen gën a njool, ñu bàyyi leen fa ci biir ñu joué ak ñoom. Bu leen fàtte ne bii mooy suñu première participation, mais suñu première participation bi ñu ci dooree équipe boo xam ne dafa mag, boo xam ne mooy championnat d'Afrique actuellement, ñu ne fi ñu nekk actuellement waratuñu def benn faux pas, nañ ko xeex ñu jël premier suñu poule, parce que bu ñu jëlee suñu premier suñu poule aussi daf ñuy gën a arrangé. Ñu ngi tase koo xam ne alors.
Kon bokk ñu nga noonu ci yoon bi suñu gaynde yi yëngu ci wàllu basket bi ñu jagleel ñi nga xam te ne ay way laago lañu, maanaam ñi nga xam te ne daal maanaam ay handicapé physique lañu. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax ci wàllu tàggat yaram moo di championnat du monde basketball ñu daal di ko jagleel góor ñi. Jàppale ni ki démb lañ doon amal lii di quart de finale yi. Canada moom dafa daal di éliminer Slovénie 100 à 89, Allemagne daal di éliminer moom itam Lettonie 81 à 79. Demi-finale yi nag ëllëg la ñu ko fas yéene amal. Bu ci njëkk nag danañ ko daal di door.